Sëriñ Habibu ak ñi mu àndal dañuy taxaw murid yi ci di leen dajaleel seeni dërëm dërëm, di leen ko defal fuñ ko mënta defal seen bopp, di leen ko defal fa gën ci ñoom, di leen ko defal ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi ak ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Te loolu it sëriñ bi waxoon na mag ñi ne leen seen xaddiya yi ngeen may jox, fi ma leen koy defal moo gën ci yéen, te bu ma leen ko bàyyee mu tàbbal leen ca safaan ba. Kon dafay mel ne Touba ca kanam taxawaay woowu la am ci yoonu murit bi. Sëriñ Habibu wuutu ci Cheikh Mountakha ak mbooleem njabootu Sëñ Touba gépp, di leen taxawu, di taxawu yoon wi, di taxawu murit yi. Kon ndigal li bu jógee ñëw ci moom, ci yoon wépp la ñëw, ci kilifa yëpp it la ndigal li ñëw. Kon loolu buñ ca mën am taxawaay bañ ca war a am, nekk ci ginnaaw, lépp loo xam ne jàpp na ni buñ ko ca defee mu mën caa am njëriñ, war nañ ko caa def. Sëñ bi lii mu digle bokk na ci ndigal Sëñ Tuubaa yi nga xam ne warta yàgg. Maanaam sëñ bi dañ daan wax ne daana digle ndigal yoo xam ne mësta digle lenn lu jëm suba te murid defuñu ko. Te lim digle lu nu mën la, lu taalibe yi Sëñ Tuubaa yi mën la te xajuñ ci sax. Mu mel ne nii ko sëñ bi digle ba noppi jiitu ca, nii mu def dafa wane aw yoon ngir murid yi mën caa roy. Sëriñ bi dafa bëgg lu baax rek, waaye moom doy na soññe, moom Cheikh sëñ Abibu doy na soññe, Cheikh Mountakha mii doy na soññe, ndax nii mu doxee ci liggéey bi, yëkkati lam yëkkati def ko ca, te liggéey bu mu mës a diglee wala bu Touba ci kanam mës a ne bu ko yëgee def na ca taxawaay yu mel noonu. Waaye nii mu def, bu fekkoon ne murid yëpp roy nañ ko, yaakaar naa ne liñ bëgg dana ko am ci diir bu gàtt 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 gàtt, ndax dafa mel ne ab lim la joxe boo xam ne war naa jege ci 500 murit. Loolu nag damaa defe ne am na ñoo xam ne mën nañ lu raw loolu, am na ñoo xam ne junniy murit sax mën nañ ko joxe, ndax Sëñ Tuubaa jox na leen lu toll noonu. Waaye am na ñoo xamante ne bii buñ mënul loolu mën nañ lu ko jege. 1400 yi sëriñ bi wax it dafay mel ne bëgg a dimbale ñëpp a tax, waaye am na ñoo xam ne mën nañ lu raw loolu. Mu mel nag ne bu fekkee ne kenn ku ci ne jéem na caa doxee ca nam mëne, jéem ci it sax lu mënut, ndax sëñ bi dafa mel ne dafa seetal murit yi lu nu mën, te yoon wi mel na ne jéem a def loo mënut, Sëriñ Tuubaa moo ko ci boole. Mu mel ne kenn ku ci ne bu jéemoon a def lu mënut ci ndigal lii sëñ bi joxe, def naa ne balaa mot weer lépp daje. Kon nag moo ngi soññi sunu bopp, di soññi mbokk yëpp, di soññi taalibe yëpp ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jox waa Touba ci kanam. Yoonu murid yëpp la ko jox. Lim bii mu ci wax it lim bu jàppandi la boo xam ne ni mu ko waxee kenn ku ne mën na ko, ko mënutul uti ko. Kon nag loolu bu waxee loolu ba noppi def ca lii mu def, damaa defe ne kenn ku ci ne war ngaa soññee ko waat yow si dégg Sëñ Tuubaa. 1 million murid yi ñu wax, murid yi nga xam ne yëg nañ ne lu nu am Sëñ Tuubaa leen ko jox, lu nu mën Sëñ Tuubaa leen ko mënal, murid yooyu lanu soxla ci 1 million yii, muy ñi nga xam ne xam nañ lu ñu am Sëñ Tuubaa leen ko jox, lu ñu mën Sëñ Tuubaa leen ko mënal. Ñooñu la ñu soxla ñu delloo njukkal Sëriñ Tuubaa, lañu am lépp ñu delloowaat ko ci sëriñ bi. Te kenn ku ci ne xam ne murid bi lu mu am ci barkeb Sëñ Tuubaa rek la ko amee. Fu mu ko mën a dugal nag fu wuuteeg sëriñ bi, na ko wóor ni dana ko lay Sëñ Tuubaa yomal xiyaam, te loolee it suñu borom dana ko lijjanteeg moom yomal xiyaam. Kon lépp lu murid bi am fi gën ci fi mu ko war a def, war ko faa defal sëriñ bi, mooy liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Ku mën a yóbbaale 10 murid, ni ko sëñ Abibu waxee, kenn ku ne mën ngaa joxeel say kilifa, mën ngaa joxeel say wéjur, say njaboot. Man nag lii may joxe, man Sëriñ Tuubaa jëm boppam laa koy joxeel ci liggéey bi, muy ci turu Sëñ Tuubaa laa koy joxe.
Waaw, muy jëmmi Cheikhul Khadim ci boppam, moom laay joxeel 1400 yi bisu set, ba leneen lu ma ca mën a dolli dolli ko ca, waaye moo loola moom laa fas yéene di ko joxeel sëriñ bi. Loolu nag kenn ku ci ne mën na caa balloo ci sunuy kilifa yi nga xam ne jiitu woon nañu. Kenn ku ci ne mën nga caa jëfal sa kilifa, kenn ku ci ne mën nga caa jëfal sax sa njaboot yi nga xam ne sax dikkagunu. Kon liggéey bi doon na liggéey bu yaatu boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñu, waaye ndigal la loo xamante ni bii warta jëm suba. Li sëñ bi deflu, sëñ Tuubaa la koy defal. Li leen sëñ bi jox murid yi xejuñ ci liggéey bi, te lépp loo xam ne sax war na ci barab boobee, dund baag lépp murid yi la war. War nañ cee teggal sëriñ bi coono, ndax ab murid deful lu gën noppal kilifaam. Te Cheikh Mountakha toggoon na ci coono boo xam ne bu murid yëpp àndoon ak sëñ Habibu ci ndigal lii ma ko jox, waxuma sax lii, waaye lépp lu war ca barab boobee, waa Touba ci kanam mën nañ ko yenul ko sëriñ bi, yenul ko murid yëpp te ànd kook ñoom.
Liggéey baa ngoog bum laal suuf. Bu dee Maxit wala Wave, da ngay dugg fi ñuy fayee facture, gis fa Touba ci kanam, nga dugal sa jaayante, wala 78 544 33 33, 78 544 33 33, wala application Touba ca kanam, wala nga dagg reçu ci ñi koy jaay. Jërëjëfe borom Touba.